بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. هذه تحفة المتضرعين في التوسل بأسماء المفضلين. وكن بموسى وبجاه عيسى واقيني دنيا وأخرى بوسى.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. Maa ngi tàmbali sama kàddu ci tur sama borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli ci ab yonentem ak yi ñoom ak saxaabaam. Ginnaaw loolu, maa ngi nuyu mbokk yëpp, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu jotaay bii ñuy amal ci xasida Tuxfatul Mutadarriin fi tawassuli bi asmaa'il mufaddaliin. Tey war a doon sunu juróom benneelu jotaay wala juróom ñaareel. Tey nag ñu ñëw ci wa kun bi Muusa wa bi jaahi Isa waaqiyani dunya wa uxra buusa. Wax nañ ne, waxoon naa leen ne xasida gi sëñ bi mi ngi ko wayee Tuuba, way ko ci baxaru rajas. Xasida gi xasida tawasul la. Am na tur yu sëriñ bi tudd ci biir Tuxfatu di def tawasul ci ñoom, te ñooñu mu tudd par catégorie la. Ñam ci njëkk a tudd nag mooy ulul azmi. Ñëwoon nañ ci yont Yàlla Nuux ak Ibrahim, nga xam ne da leen toftale min haysul qidamiya, ci ni ñu jiitoo, ni ñu njëkkante njëkk ñëwee ci àddina, nga xam ne yont Yàlla Nuuhin moo gën a yàgg, mu tege ci yont Yàlla Ibrahim, ginnaaw ko yont Yàlla Moussa moo ci tege. Moo tax mu ne wa kon bi Moussa wa bi jaahi Isa, nga xam ne da leen toftale min haysul qidamiya, waaye toftale wu leen min haysul afdaliya, ndax bu leen toftale woon ci nañu gënante, kon yont Yàlla Muhammad day jiital teg ci yont Yàlla Ibrahim alayhi salaam wala alayhim assalaam. Xasiida gi nag 58 bayit la, waxoon naa ko, 58 bayit tolloog tur Yàlla wi di mux yi. Ba tey mox yi dana jàpp ñaari tur Yàlla yi, wahaabu 14 la ak al ahadu moom itam 44 la, mu jox la lim boobu 58. Waaye waxoon naa la ay baatam 493 baat la. Xasida gi 493 baat la yi nga xam ne moo ci ay way, boo tàmbalee ci alhamdulilah wasalla abada ba xasida gi jeex. Te wax naa la 413 mooy fattaaxu. Fattaaxu wala numéro gam mooy 489, nga yokk ci ñeenti xaraf yim doon, mu jox la 493. Waxoon naa la ne ay baatam 493 la tolloog fattaaxu. Fattaaxu boo bi nga xam ne danga caa boole ñeenti arafam. Boo gisee kun am doole mooy allahu la jàpp 66 ak ñeenti arafi allahu muy 70. Kon 493 mi ngi noonu, fattaaxu la pur et dur. Waaye waxoon naa ne ay xarafam moom xasida gi 2204 xaraf la. Boo jëlee nag 58 bayit yi mu doon, nga multiplier ko ci xayyu ak wadoodu muy 38. 58 fois 38 moo lay jox 2204. Li mu araf yi du ëpp du yées. Moo tax ni ko sëñ bi defaree, defare bu yéeme la. Bu la neexee sax beneen istixraaj, Dama ci jaaraat rek, ñëwoon naa ci tur Yàlla yi sëñ bi tàmbalee fa xultu yaa xarib yaa mujib. Xarib ak mujib 367 la, ñaari tur la. Boo ko multiplier par 6 jihaatu sit moo lay jox 2202. Boo ci yokkee ñaari tur Yàlla bi, xarib benn la, mujib benn la, muy 2204. Sëriñ bi nag dafa tàmbale ci xasiida gi ci def tawasul ci ulul asmi, ñi ëpp dogu, ëpp pëseef ci yonante yi. Donte yonante yëpp am nañ dogu, am nañ pëseef, waaye ñii Alxuraan moo leen tuddee ulul asmi, ne fasbir kama sabara ulul asmi mina rusuli. Nga xam ne minka wa min nuuhin wa Ibrahima wa Muusa wa Isa Ibnu Maryam, ñooñu ñooy ulul xasmi. Sëñ bi nag tudd na ñaar ci ñoom, mooy Ibrahim, mooy Nuux ak Ibrahim ci benn bayit: rabbi bi nuuhin wa bi Ibrahima lix fat sunu bi wax fi na rajiba. Mu indiwaat beneen bayit tudd ci ñaar: wa kun bi Muusa wa bi jaahi Isa. Ber yonent bi nag moom beral ko bayitu boppam, julli ci moom, soo ko julli ci ñeent yi ci des. Kon gis nga, da ngay gis rek ci tëralinu nii sëñ bi tuddee leen rek cër ba mu jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaar ñu ne da leen boole bayit, waaye yonent bi moom da koo beral bayitu boppam. Kon wa kun bi Muusa ci la ñuy ñëw.
Yonent Yàlla Moussa, kon wa kun bi Moussa mooy ñetteel ñi sëñ bi tudd ci ulul hasmi yi, ginnaaw ba mu tuddee yonent Yàlla Noohin alayhi salaam, yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam, def tawasul ci ñoom. Mi nga tudd fii nag ci bayit bi yonent Yàlla Moussa ak yonent Yàlla Isa alayhim salaam. Yonent Yàlla Moussa nag moom yonent la boo xam ne nii moom la Yàlla yónni woon ci Firawna ak aw nitam. Yonent Yàlla Moussa nag mooy Ibnu Imran, Ibnu Xays, Ibnu Xaasir, Ibnu Lawi, Ibnu Yaqub, Ibnu Ishaq, Ibnu Ibrahim alayhi salaam, alayhimu salaam. Yàlla yónni ko ci Firawna ak nitam. Histoire mit Alxuraan nett la ko fu bare bare ci Alxuraan. Mooy kalimullah, mooy ki wax ak Yàlla. Yàlla jox ko ay muxjisaat yu bari. Bokk na ci yooyu yat moom yoroon, yat ba soppaliku jaan di lekk jaan yi nga xam ne ñoom la njabarkat yi indi woon, ak loxoom bi nga xam ne daan weex tàll bu ko génnee ci poosam. Muy yonant boo xam ni mooy yonant bi Alxuraan ëpp lu mu indi turam ci lu mat 100 yoon ak juróom ak 36, 136 fois Alxuraan tudd na ko. Histoire am Alxuraan traité na ko, indi na ko ci 34 saar ci barab yu wuute. Dinaa la indil saar yi nga xam ne indi na histoire Moussa. Kon yant Yàlla Moussa Alxuraan tudd na ko lu bare bare ci saar yu wuute. Suratul Araf Alxuraan tudd na fi 21 yoon. Suratul Qisas 18 yoon. Suratu Taaha noonu 17 yoon. Suratu Baqara 13. Suratu Yunus 8. Suratu Suhada 8. Suratu Xaafir 5. Suratu Huud 3. Suratul Israa 3. Suratul An'am 3. Suratu Ibrahima 3. Suratu Namli 3. Suratu Nisaa 3. Suratul Maida 3. Suratul Kahfi ñaari yoon. Suratul Mu'minuun qad aflaha al-mu'minuun ñaari yoon. Suratul Ahqaaf ñaari yoon. Suratul Ahzaab ñaari yoon. Suratu Safaat ñaari yoon. Suratu Ali Imran benn. Suratu Furqaan benn. Suratu Safi benn. Suratu Sajada, suratu Mariama, suratu Anbiya, suratul Hajj, suratul Ahla, suratul Ankabut, suratu Soore, suratu Suxruf, suratu Saariyaat, suratu Najmi. Yëpp saar yëpp sunu borom mi ngi ciy traité di ci indi histoire Yonent Yàlla Musaa. Kon xam ngeen ne lu ñor Alxuraan la, moo tax Alxuraan di ko tudd tuddin yooyu 136 yoon ci 34 saar. Kon wakun bi Musaa mi ngi noonu. Musaa Ibnu Imraan ci ulul xasmi la bokk, ñu Sëñ Tuubaa di def tawasul ci njëlbéenu Tuhfatul Mutadarrihin. Wax naa la pay ay par ay catégorie la sëñ bi di def di tawasul ci ñoom par ay groupe. Groupe ci njëkk mooy ulul xasmi. Musaa mooy ñetteelu ci ulul xasmi yi min haysul xidamiya. Moom nag Alxuraan tudd na ko lu bare bare ci saar yu bari, nettali mbiram yu bare bare, nam jógee Misra, nam demee Madiyana, nam demee Waadil Muqaddas, nam ñëwaatee Misra, nam rombe mer Rouge, nam jotee aliwa ya ca Tawreet, bani Israel jaamu gañ doon jaamu loolu Musaa Saamiri yu defaloon leen. Loolu yëpp Alxuraan indi na ko. Moom lañ jox Tawraat. Histoire am nag Alxuraan lu bare bare la, Alxuraan nettali na ci lu bare bare. Ba tey wax nañ ne yaayu Moussa bi mu ëmbee Moussa te fekk boobu Firawna dafa gént, ñu xamal ko ne ko gént gi nga gént mooy dana am xale bu judd mooy daaneel sa nguur. Firawna nag tàmbali nag ku judd di góor mu rey la. Mujj gi ñu ne ko boo ko defee tamit sa nguur dana daan ndax dootu amati benn góor de. Muy def at mi bu reyee, at ma ca topp mu bàyyi. At ma nga xamee nag ci la daan rey, ci la yonent Yàlla Musaa gane àddina. Bi ko yaayam imbee ba noppi nag, Yàlla wax yu ko mu def ko ci kees sànni ko ci géej gi, mu def loolu. Wax nañ ni jabaru Firawna Asiya moo ko moom lañ ko indil, bañ ko faree mu bëgg ko lool, mu sàkku ci Firawna mu doomoo ko. Fekk na yaayu Musaa waxoon na benn sëru Musaa na topp kees gi di xool fa muy mujjee. Waaye Musaa bi ko Asiya jëlee jabaru Firawna, nàmpalkat bu ñu ko jox mu bañ, du nangoo nàmp. Fara sëram boobu nag moo mujj xamal ne man de xam naa nàmpalkat boo xam ne xëy na bu ñëwee dana ko nangu. Mu dem wooy yaayam, mu ñëw mu nangu ko. Kon gis nga Yàlla lum nar kenn munu ci dara. Firawna la nara daaneel nguuram Muusaa la, te moo koy yar ci biir këram, moo koy yar ci biir këram ba màgg. Loolu soog am. Moo tax Yàlla noppi na, ragal yëpp Yàlla la. Moussa nag bi mu yaroo foofu ba xaw a dëgër, Moussa am na bis muy dox ci meddi dëkk ya, waxtu woo xam ne nii daanaka kenn newul ci mbedd ya, muy waxtu njolloor. Mu fekk fa ñaar ñuy xuloo, kenn ki Israël la, kenn ki Misri la. Ñu am jafe-jafe, kenn ki sàkku ci Moussa, Moussa ñëw rek di ko leen kii rek dóor ko, kooko faatu. Moussa ne haada min xamali sheytaan innahu aduwwun mudillun mubin. Beneen yoon Moussa di doxaat, ka ko doon sàkk mu dimbali ko ca démb sa, moom itam di ko di sàkkuwaat ndimbal ci moom. Moussa wut si ko ne ko innaka la xawiyun mubinun, yow daal borom fitna nga de, yow daal nitu xuloo nga, nitu ay nga daal. Bëgg koo jàppale, waaye kooko yàpp ne ci moom la jëm. Moom la Alxuraan di wax falama an araada ay yabtisa billazi huwa aduwwun lahuma xaala yaa Muusa aturidu an taqtulani kama xatalta nafsan bil ams in turidu illa an takuna jabbaaran fil ardi wa ma turidu an takuna min al muslihin. Suratul Qasas aaya 19. Kàddu googu nag siiw ci dëkk bi, ñu ne kon nit ka faatu woon démb Moussa moo ko rey. Mu daal di siiw nag ci dëkk bi ba àgg ca pale ba, Firawna yëg ko. Ña ngay dajaloo nag di complot ne kon dañoo war a rey Moussa. Am ku ko dégg ñëw wax ko ko.
Ne ko ah, ñi ngi complot pour rey la, kon nag dawal te nga génn dëkk bi. Moussa nag ci la jubloo nag jixaatu saam, dem Madiana, yorul ndox, yorul yóbbal, ba ni mu àggee Madiana. Madiana nag mu fekk fa kenn koo xam ne nag ci njabootug ci sëtu yonent Yàlla Ibrahima la. Am na ñoo xam ne mi ngi sëtu ci Madian Ibnu Ibrahim, kenn ci ahmaamu bani Israil. Ci la demee Madiana. Ginnaaw yoon wu gudd mu àgg Madiana, mu fekk fa ñaari jigéen ñoo xam ne ni nit ñaa ngay wëgg ca teen ba, waaye ñoom ñu nga toog. Mu laaj leen luy seen mbir, ñu leen ñun kat dañuy bàyyi ba góor ñi wëgg ba noppi ñu soog a kii. Moom la Alxuraan di wax naan wala ma warada ma a Madyana wajada alayhi ummatan min annaasi yasquuna wa wajada min doonihim imra'atayni tasuudaani xaala maa xatbukuma xaalataa laa nasqi xataa yusdira riha wa abuna cheikhun kabir. Suuratul Xasas aaya 23. Musa jug wëggal leen, mooy fa saxaalahuma suma tawalle ila zilli fa xaala rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir. Ñaan boroomam moo tax aaya bi ak am solo ci ko nekk ay xat-xat. Rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir. Ah, Musaa de ba mu ko waxee, jafe-jafeem coonaam jeex na. Ñaari jigéen nag bañ delloo teel a ñëw, seen bàyyi neen ah tey teel ngeen ñëw, ñu nettali ko kañ gis foofu ak ka leen nandal, ka leen rootal. Baayam wax ne nañ ko ko woowal. Bañ ñëwee woosi ko, moom la Alxuraan di wax fa jaat ihdahuma tamsi ala istihyaayin xaalat inna abi yad'uka li yajziyaka ajra ma saqayta lana fa lamma jaahu wa qassa alayhi alqasasa qaala laa taqaf najawta min alqawmi zalimin. Suuratul Qasas aaya 27. Moussa dem wuyu ji. Ba muy wuyu ji nag wane na fa ak sàmm, ndax dane ko jigéen ki naa la jiitu nga dem a tegtal yoon wi, loolu yëpp ngir sàmm. Moussa dugg ci góor googu, mu tatagal ko, dalal ko, laaj ko mbiram, mu net la ko. Góor gi ne ko laa taxaf najawta minal qawmi zaalimiin. Foofu nag am na ñu wax ne yonent Yàlla Suhaybu la mi Yàlla yónnoon ci ahlu Madyana. Loolu moo siiw ci ñu bari ci borom xam-xam yi, waaye am na ñu wax ne kenn ko gëmoon loon bokk ci nitu Suhaybu, ndax diggante Moussa ak Suhaybu, yonent Yàlla Suhaybu, diggante boobu sori na. Kon ñu wax ne kon ku bokkoon la ci Madyana te bokkoon ci ñi nga xam ne gëmoon nañ Suhaybu ginnaawam bi Suhaybu jàllee. Moo tax ndaw sa ñëw ne ko, ndaw sa ba Moussa ñëwee ba wax ak moom ba noppi nag, baayam na ko laa taxaf najawta mina qawmi zaalimiin. Ah, xaalati ihdahuma yaa abati istaajirhu inna xayra man istaajarta alqawiyul amin. Papa kii moom jël ko mu di la liggéeyal, ki gën ci ki ngay liggéeyal mooy alqawiyul amin, ku am force ba noppi am kattan. Wax nañ ne foofu ba leen di Moussa di kiyal wane na fa ak am dooleem ak njàmbaaram. Baayam d'accord ci xalaat boobu, gaaral Moussa mu liggéeyal ko tam may ko kenn ci doomam yi. Loolu Alxuraan wax xaala inni uridu an unkihaka ihda ibnatay haatayni ala an taajurani samaani xijajin fa in atmamta ashran fa min indika wa ma uridu an usaqa alayka satajiduni insha allahu min asalihin. Suratul Qisas aaya 27. Nga xam ne liggéeyal ko 8 at wala 10 at mooy nekk canuk doom jooju. 8 at bu ko mottale ba fukkit ba tey, bu ko neexee mottali ko, bu ko neexee bañ koo mottali. Ñu d'accord ci loolu, mooy daalika bayni wa baynaka ayyamal ajrayni xadayta fala udwaana alayya wallahu ala ma naqul wakil. Daalika bayni wa baynaka ayyamal ajrayni xadaytu fala udwaana alayya wallahu ala ma naqulu wakilun. Moussa nag ne foofu am na ñu wax ne doomu jooju ñu ko mayoon mooy Safoora. Moussa nekk Madiyana ca lam sartantoon ak góor googu, wax nañ ne 10 at la fa def. Ginnaaw loolu nag ci lay dellu Misra moom yonent Yàlla Moussa. Uqbata Ibnu Muntir nee na ci Basaar nettali dañoo laaj yonent bi ne ko Moussa ñaari dat yooyu, ñaari kii yooyu, lim yooyu ban la ci mottali, 8 at wala 10 yi? Yonent bi ne 10 at yi la motal. Kon Moussa jóge na Madyana, ma ngay dellu ci aw nitam. Ba mu agsee ci fa jege tuuru montagne mi wax ak tuuru Sina, foofa ci fi ñuy wax alwaadil muqaddas tuwa, foofa la ko sunu borom wax yoo na ko inni ana rabbuka faxlaxna alayka innaka bil waadil muqaddas tuwa. Foofu la ko Yàlla joxe digal, jox ko risaala, def ko yonant. Yonent Yàlla Muusa sàkku ci boromam Haaruna doon ab yonent man koo dimbali. Xaala rabbi inni xataltu minhum nafsan fa axaafu an yaqtuluuni wa axi Haaruna huwa afsahu minni lisaanan fa arsilhu ma'i ridan yusaddiqni inni axaafu an yukadibuni. Yàlla nangul ko ne ko sanasuddu aduduka bi axika wa naj'al lakuma sultaanan fala yasiluna ilaykum bi ayatina antuma wa man ittabaxakum al ghalibun. Suuratu Xasas aaya 35. Ci la Moussa nag ànd ak ñëwaatee nag ci Firawna. Histoire bu gudd gudd la, di ngay toppee histoire bi ba kimtaan yi Moussa def yëpp ak fam jaar ak Firawna ak ba ko Firawna di dàqi, inna haulaay la sirsimatun qalilun wa innahum lanaa la xaysuna, ba ni mu demee ci géej gi, Moussa xar géej gi jàll, Firawna ñëw di jàll ba Moussa génnee delawaat yat wi, Firawna lab ca géej gi. Loolu yëpp Alxuraan indi na ko. Ginnaaw ko Moussa nag ba ko Yàlla musale ci Firawna ak aw nitam, mu dem di diyaaleeg boroomam ngir su borom war ko jox alwaa yooyu muy ndénkaane yooyu. Moussa, yonte Yàlla Moussa alayhi salaam, dellusiwaat fekk aw nitam di jaamu nag woo xam ne ni as-Saamiri moo leen ko génneel. Loolu yëpp bañ a gudd, waaye yooyu yëpp ay histoire la. Ginnaaw ko sàkkoon na ci bani Israël ñu dugg ardul muqaddasa ngir jihaad ci yoonu Yàlla, ginnaaw bu leen wane kimtaan yooyu, waaye aw nitam bañ ni nga inna fiha xawman jabbaarina inna lan nadxulaha abadan maadaamu fiha, baagi ci naan fashab anta wa rabbuka fa xaatila inna haahuna qaa'iduna. Moussa daal di mer ñaan borom ne rabbi inni la amliku illa nafsi wa axi fafruq baynana wa bayna al qawmi al fasiqin. Yàlla nangu ñaanam nga ne fa innaha xaala fa innaha muharramatun alayhim 40 sanatan yatihuna fil ardi fala taasa ala al qawmi al fasiqin. Ñu sax ci gërëm te googu fan 40 at. Ñoon ngay topp histoire yonent Yàlla Musaa ci tënk bam nim dajeek jaam bu baax ba tamay Xadir ak ya ca xaw ak nam sàkkoo ci Xadir mu xamal ko ne ko al attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda, ak la ko Xadir tontu na ko innaka lan tastati'a ma'i sabran, ak na mu waxee sa tajiduni insha allahu sabiran wala ahsi laka amran, danaa muñ te duma may sa ndigal. Ba niñ doxee borom ba dugg ci ak gaal, kooko am lu bëtt ci gaal gi. Musaa ne ko axaraxtaha li tuxriqa ahlaha laqad ji'ta shay'an imra. Surtout Kahf fi aaya 71. Xadir fàttali ko sart bi. Musaa ne ko ah damaa juum kon baal ma. Ñu doxaat doxaat ba gis ay xale yi foo Xadir jàpp ci ab xale rey ko. Musaa mu itam daal di ne ko ah xatalta nafsan saakitan bi xayri nafsin, rey nit nag taw. Mu ne ko alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabran, daal di jéggaluwaat. Ñu demaat ba fekk ab dëkk, ñu sàkk ñu gan leen, waa dëkk ba bañ. Ñu fekk fa miir buy waaj a daanu, Xadir xalaat miir ba. Moussa ne ko ah law shihta la taxasta Ali ajra, Lii de bu la neexoon nga laaj ci ak pay. Ci la ko nag Xadir waxee ne ko haada firaaxu bayni wa baynaka sa unabbi'uka bi taawili maa lam tastati alayhi sabra. Daal di koy leeral ñett yim def, ne ko gaal gi nag ay miskin ñoo ko moomoon. Am na buur bu nekkoon ci yoon wi, gaal gu mu gis amul benn sikk mu nangu ko. Moo tax ma defoon ayib yooyu ci gaal gi ngir buur bi bañ a nangu gaal gi. Bu dee xale boobu nag, ñaari waajuram dañoo gëmoon, te xale boobu màggoon dana def ñaari waajuram ay yëfër. Kon te nag ginnaaw moom su ma ko rey ba noppi, Yàlla dana mayaat ay waajuram keneen koo xam ni ku baax lay doon. Bu dee miir bi nag ñaari jirim ñoo ko moomoon, te ci suuf miir bi trésor ndàmb ma nga fa woon. Ñii nag seen maam wala seen baay daa baaxoon. Kon loolu yëpp xew na ci histoire Moussa. Kon ci tënk rek, kii mooy yonent Yàlla Moussa, mu yonent boo xam ne Alxuraan tudd na ko lu bari ci 100 barab ak 36. Bari na nag lu mu nuroog Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy ki bind Tuhfatul Mutadarrihin. Xam nga samaani xijajin jooju sëñ bi moom la def ci géej gi. Fa in atmamta asran fa min indaka tamit moo tax sëñ bi tukkib géej gi mu jàppee ko 10 at, ndax la tàmbalee ca jay sasin ba ci mujjantaluk baksasin, loolu mooy 10 at yi nga xam ne sëñ bi wax na ne mooy 10 at yi géej gi. Samaani xijaj ilaa xel nag moom la def ca Gabon, waaye bi mu ñëwee nag da koo mot liwaat gànnaar ba mu mat 10 at yi. Kon sëñ bi niroo na ak loolu Moussa. Wallahu ala ma naqul wakil nga ma waxante woon ak kam fekkoon Madiana. Gis nga moom itam wax jooju, kàddu googu ni ko sëñ Tuubaa fonke, kataballahu tabaaraka wa taala yëpp boo ci demee bu ko sëñ bi waxee ba noppi aaya boobu la koy jeexalee, wallahu ala ma naqulu wakilun. Bari na lum nuroog sëñ bi lool. Su ma bañutoon a feeñal mbóot, danaa ci indi lu yéeme yéeme lu ma déggee ci kilifa gu mag a mag. Waaye am na ci lool des koy junju, des ko wax, am na ci lool xel yëpp att nañ ko. Waaw, moo tax kon nañ ko bàyyi noonu rek. Waaye daal bari na lum nuroog sëñ bi. Kon wakun bi Moussa mi ngi noonu, sëriñ bi mi ngi def tawasul ginnaaw bi mu defee tawasul ci yonent Yàlla Nuh, def tawasul ci yonent Yàlla Ibrahim, def na tawasul ci yonent Yàlla Moussa ne wakun bi Moussa, Yàlla nag ma nekkal ci barkeb Isa, wa bi jaay Isa. Kon jotaay bi di ñëw ñu ñëw ci wa bi jaay Isa ak la ca topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.